أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ëttub As-Samadiyya Groupe Média, maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xamante ne bii moom lañu génn, muy bisub Cheikhuna Cheikh Abdul Ahad. Di ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di sant Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ñaan Cheikh Salihu sunu borom yokk leeram te dolli nu ko fay. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér, ba li mu namm liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ko ci tal ak sago, te lépp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal Cheikh Abdou Samad ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal maamam ja, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Di ñaanal tam mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolub lislaam bi, Yàlla defal leen ndam ca liggéey ba ñuy liggéeyal lislaam foofee. Mbokk yi, ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil aashiri ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir, te mooy yee ñi nga xam ne ñoo waru te nekk ci mujjuk fukkeelu maas, muy fukkeelu siècle, yee leen ci li nga xam ne wuute nañ ci ak ña leen fi jiitu woon tey woy dawlu yu laab ya. Gaañu baax ñi fi jaaroon lañu nekk woon ni mu wuutee ak lool fukkeelu maas yii, ci lañ leen bëgg a yee. Noonu la téere bi tudd. Imaam Sha'rani def ko, xam ne boo demee Serigne Moussa Ka wax na ni Imaam Sha'rani al Kamal téereem ba Bamba lay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Xam ne boo jàngee téere bi, li mu wax ne moo doonoon jikkoy gaaña, muy saxaaba yi, niñ daan doxe ci lépp lu mu mën a doon ci xam-xam ak sellal. Loole boo ko xoolee dafa duppi sëriñ bi, nga xam ne bu fekkoon ne tey mosoo gis sëriñ bi radiallahu taala anhu, suñ ko waxee ba noppi, soo gisee sëriñ bi da nga ne kii la Imaam Sha'rani doon wax. Mu mel ni ñu ngi woon ci buntu sellal, muy buntu boo xam ne jox na ko ak lool, jox ko gëdd lool, ba tax ne buntu bu gudd la. Indi na ci lu bëree bëree bëri, waaye ba léegi buntu bi jeexagut. Kon sunu jataayu tey incha allahu taala ngir sof ci buntu boobu la, ndax buntu sellal bokk na ca suñ masaana gis seen mbokkum pas-pas di jaxasoo ak jaraaf yi, dañ ko daan tongu. Kon ci tomb boobu lañ nekkoon ci biir buntu sellal boobu. Wax na ne ku ñuy wax Marwan Ibnu Muhammad rahimahullahu taala daana wax ne musee suma melal genn góor lu dul ne dama ko fekk mu yées nañ ma ko melale woon, bam des ku ñuy wax Wakiya. Wakiya moomu dénkoon na imaam Shafii ay dénk ca jamono ba nga xamante ne daana mokkal lu bëree bëri, dem ba bis am lu ko gaar, mokkal gi rëcc ko. Mu ne ko soo bëggee li ngay mokkal dootu tàggoo yow, mooy boo bëggee bëri xam-xam da ngay bàyyi ak mooy Yàlla, ndax xam-xam leer na, leer la, te leeru Yàlla, Yàlla du ko jox ku koy moy. Mu ne ma wusifa li rajulun qattu illa wajadtuhu duna ma wasafuhu bihi illa wakian rahimahullahu taala. Moom la Muhammad Ibnu Marwan wax. Fa inni wajadtuhu fawqa dhalik. Nee na day no kawe nañ ko ko mel la woon la ko fekk.
Ku ñuy wax Utbatum nu Aamir, moom it ci suufi yu mag yi la bokk, rahimahullahu taala, daana wax ne nit ki day saayu biiram ak bitteem dëppoo, Yàlla day wax malaayka yi: kii day sama jaam dëgg la. Ida waafaqat sariratul abdi ala niyatahu, qaala Allahu taala li malaikatihi: hada abdi xaqa. Ku ñuy wax Abdullahi wala Abu Abdullahi al Antaki rahimahullahu taala daana wax ne jëf yi de yi ci gën mooy bàyyi moyi biir yi. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne ndax de su bàyyee neeni biir yi, neeni biti lay gën a bàyyi, te koo xam ne biiram moo gën bitteem, loole mooy ngëneel. Ku biiram yam ak bitteem, loolu mooy ak maandu. Ku bitteem gën biiram, loolu mooy ak jeng. Dafa wax ne afdalul a'mali tarkul mahasil batina. Fa qiila lahu: wa lima dalik? Qaala: li anna al batila ida turikat kaana saahibuha lil mahaasi zahirati atrak. Dafay jàpp ne nag téere bi moo bind al batila, waaye al batina la, muy yu biir yi. Li anna al batina ida turikat kaana saahibuha lil mahaasi zahirati atrak. Faman kaanat sariratuhu afdala min alaniyatihi fa dalika al fadl, wa man tasaawat sariratuhu wa alaniyatuhu fa dalika al adl, wa man kaanat alaniyatuhu afdala min sariratihi fa dalika al jawr. Ku ñuy wax Yusuf Ibnu Asbaat rahimahullahu taala daana wax ne Yàlla subhanahu wa taala mas naa waxyu kenn ci lanbiya yi alayhimu salaatu wasalaam, na ko waxal sa gaañi ñuy nëbbu seeni jëf yi ñuy jëmale ci man, ma feeñalal leen ko. Nee na sax loolu jotoon na jàll, waxoon na lu mel noonu. Awxa Allahu taala ila nabiyin min al anbiyaai alayhim salaatu wasalaam an qul li qawmika yuxfu ilaya amalahum wa ana udhiruha lahum. Wax na ne ku ñuy wax Abu Abdurrahman Az-Zahid daana wax bu daan deeyaale: man de xawma fu ma jëm, jëflante naa ak nit ñi ci kóolute, jëflante ak sama borom ci wor ko, aka neexoon ma jatt mbir mi, bu ko defee di jooy. Danaa wax ne yaa wayxi amaltu naasa bil amaana wa amaltu rabbi bil xiyaana fa laytani hakastu thumma yabki. Nee na Malik Ibnu Dinaar rahimahullahu taala daana wax ne képp koo xam ne digal na nit ñi loo xam ne aw melokaanam àgg gu ca moom, melo woowu ko, na ko leer ne am naa fekk la, lu dul ne nit ñi dañ koo laaj ab àtteem. Man amara naasa bi shay'in lam yabluxu xaaluhu fa huwa munafiqun illa an yasalahu ahadun an xukmi. Daana wax boppam itam naa ko nanga moytoo doon aba Abdullahi su bëccëgee, bu guddee nga doon seytaane su alku. Iyyaka an takuna fi nahaari aba Abdullahi saalih wa fi leyli seytaanun taalih. Bu bëccëgee day moytu la doon Abu Abdullahi mu baax mi, bu guddee nga nekk seytaane su alku. Wax nañ ne Ibrahim at-Taymi wax na ne loolu sax jàlloon na, waaye da ko baamuwaat: musuma gaaral sama xam-xam ci samay jëf lu dul ne dama gis ne man jëfewuma li ma xam. Ma aradtu ilmi ala amali illa wajadtu nafsi xayra amilin bima amiltu bima alimtu. Seydina Zubayr ibn al-Awaam radiyallahu taala anhu daana wax ne da ngeen wutal seen bopp ndaxiñ teeful jëf ju baax ni ngeen amee ndaxiñ teeful jëf ju bon. Ij'alu lakum xabi'atan min al-amali saalih kama anna lakum xabi'atan min al-amali sayyi.
Mu ne ku ñu wax Muawiyatu Ibnu Qurra daana wax: ana kan moo may wan waajoo xam ne bu guddee day jooy, bu bëccëgee muy muuñ? Man yadulluni ala rajulin yabki bil layli wa yabtasimu fi nahaar, ay anna dhalika qalil. Nee na li muy tekk rek mooy loolu lu néew a gis la. Nee na Muslim Alxawlaani rahimahullah daana wax ne bokk na ci xéewal yi ma Yàlla defal, 30 at a ngi nii yoo xamante ne defuma ci lu may kersa woo lu dul jege gu may jege sama ñoñ, te mooy ñi mu dëkkoo. Min ni'matillahi alay annani munsu 30 sanatan ma faaltu shay'an yustaxya minhu illa qurbi min ahli. Nee na ku ñuy wax Abu Abdullahi as-Samarqandi rahimahullahu taala, su ko nit ñi masaana tagg da leen di wax ne giñ naa ci Yàlla day ni ma mel ak yéen, te mooy ni ngeen ma umpalee, dafa mel ni rek jànq boo xamante ne bii lañ ko doon nawe dafa topp ak caay-caay ba loola dem, te ñam dëkkal yëguñu ko. Ne bis bañ koy jox borom këram seen xol day sedd, te fekk na moom mi ngi jàq lool ngir ragal gàcce. Daraan wax ne wallahi ma mithli wa mithlukum illa ka mithli jaariyatin dahabat bakaratuha bil fujuri wa ahluha la ya'lamuna bi dhalik, fa hum yafraxuuna biha laylata zifaafi wa hiya xazinatun xawfa alfadixa. Ku ñu wax Abu Umama radiallahu anhu daana ayubal lool waajuy jooy ci jàkka ji te fekk nit ñaa nga fa. Maymun Ibnu Mihraan rahimahullah daana wax ne bitti goo xamante ne dëpp wut ak biir ga day mi mel ne bi bittig wanag ak biir ga. Bitti ga day bu rafetee it biir ga ak xet rekk fa nekk ak lu bon. Daal di cay teg ni képp ku puukare woo alal ju mu amut, am pàggoom dana ko weddi. Wax na ne Yaxya Ibnu Muaz rahimahullah wa radiya anhu daana wax ne képp ku bëgg nit ñi lim ko ci gaañu baax ñi te lime ko ci ay wax rek, ci lu dul muy dëppook ñoom ci ay jëf, mi ngi mel ni ku dugg ci xewu buur woo xam ne dafa am ñum ca woote fekk ne kenn joxu ko ci ndigal. Daal di cay teg ni képp koo xam ne dafa doyloo ay wax ci lu dul ay jëf, sunu borom lam koy faye mooy dig ko ci lu dul mu di ko jox mbugale ko ko. Man araada an yauddahu nnaasu min alsaalihina bil qawli faqat duna muwaafaqatihim fi l a'mal, fa huwa kaman daxala walimatal maliki li qawmin xaasina bi xayri idn, wa man iktafa bil qawli duna al amali jazaahu llahu bil wahdi duna al ataa'i uqubatan lahu. Nee na Bilaal Ibnu Saad rahimahullahu taala daana wax ne ab suuf yu day saa yu woote woo dëddu te loolu du dëgg ci moom, nee na seytaane day fecc ci wetam di ko reetaan di ko yëjj. Ida daa alfaqiru zuhda bi xayri xaqin raqasa sheytaanu xawlahu yadxaku alayhi wa yasxaru bi. Ku ñu wax Abdullah Ibn Umar radiallahu taala anhu daana wax ne ab jaam day du am mukk ngëm gu wér lu dul ne dafa xam ne Yàlla nga koy gis. Bu mu jëf mukk ci biir loo xam ne boo ëllëgee ñu weer ko. Laa yajidu abdun sarixal imaani xatta yaclama bi anna Allaha taala yaraa, fala yaclamu sirran yaftadihu bihi yowma alqiyaama. Malik Ibnu Dinar rahimahullahu taala wax na ne Cey su ngeen xamoon li ñu nëbb ci man, kon de kenn du toog ak man. Law alimtum ma uxliqa bi alayhi duunakum ma jalasa ahadun minkum xawla. Loolu nag xeeb seen bopp rek ak gotti seen bopp lañ ci daan jublu, waaye ñoom ñii ñuy indi seen wax fii de ay tànneef lañu. Mu wax ne Sufyaan Ath-Thawri rahimahullah daana wax ne jàngkati jamono jii day ngistal dafa not ci ñoom ba dañuy wan seenu toroxlu ak seenu jaamu Yàlla nit ñi, te fekk seen biir day ak mbañeel akuk xeebeel akuk noono rek ñeel ñeneen ñoo ci nekk. Ba su fekkoon kenn ci yéen am na aajo ci ab boroom xam-xam, bum ko sàkku di ko jaarale ca boroom xam-xam ni kooka ngir mu doxal ko ca, ndax bu boobaa ab xolam day wow ci yéen. Waaye demal leen fa wala yónni leen fa koo xam ne ci woy woomal yi la bokk, mooy tax seen aajo gën a mën a faju foofee. Mu ne kaana Sufyaanu Thawri rahimahullahu taala yaqulu xad xalaba ala alqurraai fi hada zamani ruya yudhiruuna linnaasi nusuka wal ibadata wa baatinuhum mashxulun bilxulli wal xeqdi walshahnaai li baadihim. Wa yaa kaana lakum xaajatun inda qaari'in fala tatashaffacu indahu bi qaari'in mithli fa yaqsuwa qalbuhu alaykum, walakin tashaffacu indahu bi ahadin min al agniya fa innahu aqda li xaajatikum. Nee na la kon mbokk mi dane gën a yaatal ci jikko yu mel nii ci yeneen béréb ci biir téere bi. Na nga xool sa bopp ndax sa biir ak sa bitti yam na wala déet, te nga baril ay jégglu. Xam ne di képp koo xam ne wan na nit ñi lu wuute ak li nekk ci biiram ab naafeq la, boo ëllëgee dees na ko pang moog naafeq yi. Na nga xam loolu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mu dikkaat ci beneen tomb wax ne bokk na ca jikkoy as-salafu tahir, te mooy woy dawlu yu laab yooyu, bokk na ci seeni jikko muñ lool jenguk àttekat yi. Loolu bokk na ci liñ leen xame woon. Loolu itam yaakaar naa ne Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu jëf na ca loo xamante ne kenn mënu ko caa dab. Nee na itam dañ daan gis ne lii leen àttekat yu jeng yooyu teg sax de moo ne yées na li ñu yeyoo woon ngir seeni bàkkaar. Maanaam dañuy jàpp ne lu leen Yàlla teg la te woyofal na ko. Wax ne Saalihul Mirri rahimahullahu taala daana wax ne biirug nit ki bu yamut ak bitteem, xeetu balaa bu ko dal wala mbas, loola bum ko jaaxal, waru koo yéem. Wa min axlaaqihim radiallahu anhum kathratu sabri ala jawri alxukkaam wa shuhuduhum anna dhalika duna ma yastaxiqunahu bi dunubihim. Wa kaana Saalihul Mirri rahimahullahu taala yaqul ida lam tatasaawa sariratu nnaasi wa alaniyatuhum fala yastaxribuuna ma yaxillu bihim min anwaahil balaaya wal afat. Nee na Seydina Omar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala wax na ne Alxajaaj Athaqafi balaa la bu Yàlla teg ci kaw jaam ñi, waaye dafay dajeek njombe lu tolloog moom, te mooy nit ñi def lu tolloog ñu war leen a teg balaa bu toll noonu. Ku xam Xajaaj yër fi mu jaar ak gaañu baax ñi ñi jamononte woon ak moom, dangay gis ne doy na sëkk am nattu, waaye nee na bàkkaar bu tolloog moom la fi dajeel. Moom la wax ne kaana alxajaaju thaqafi balaa am min Allahi waafaqa xati'atan. Imaam Abu Xanifa radiallahu anhu daana wax ne buñ la nattoo buur bu jeng, Ba nga xotti sa diine ngir loolu, nanga ko daaxe bari tuub ñeel Yàlla. Ida btulita bi sultaanin jairin fa xaraqta diinaka bi sababi fa raqenhu bi kathrati l istixfaari laka wa lahu aydan. Na nga ko daaxe di bëril sa bopp looy jéggalu Yàlla ak di ko jéggalul Yàlla moom buur boobu. Muhammad ibnu Yusuf am na menn mbokkam mu ko mas a bind di ko jàmbat jenguk kàngam yi nekk foofa, muy buur ya ci am réewam ak ña nga xam ne ñoo jiite. Waaye da ko tontu wax ko ne day sa téere bi de agsi na fi man te mooy sa mbind mi. Waaye nag na nga xam ne de yow moomu xam nga ne kuy jëf ay moyteef wërta naqarlu mbugal mu ko dal. Loolu yi leen dal ngeen nekk ko dey, li ma jàpp rek mooy gaafuk bàkkaar la gu tukkee ci yéen. Xad balaxanaa kitaabuk wala yaxfa an ilmika ya axi annahu laysa liman amila bil maxsiyati an yunkira wuquha al uquba wa ma ara ma antum fihi illa min shu'mi damb. Daal di cay teg wasalaam, tëje ko lettre ba. Harunu Rashid radiallahu taala anhu mas naa tëj benn waay, te fekk ba mu koy tëj waaja defut luñ ko tëjee. Waaja daal di koy bind ne ko: yow Haruna day, na nga xam ne bis bu jàll ci tëj gi nga ma tëj ma tiisoo ko, na la leer ne lu tol noonu dana jàll ci sag dund ak say xéewal, te it mbir mi soreetul de, te na la leer ne day sama diggante ak yow Yàllaa koy atte. Ba mu jàngee loolee la daal di bàyyi waaja, daal di koy teral. Daf ko wax ne: i'lam ya Harun annahu ma min yawmin yamdi min xabsi wa bu'si illa wa yamdi min umrika wa nahimika mithlu, wal amru qarib wal xaakimu bayni wa baynaka allahu taala. Qaala falama qara'aha rashidu xalla sabilahu wa ahsana ilayhi. Doon Haruna Rashid, waaye Rashid ci boppam la, waaye sax Haruna Rashid la bind fii. Ginnaaw bi nag bi mu wax ne bi mu ko jàngee dafa ne falama qara'aha Rashidu, kon day mel ni njuumteg mbind la. Waaye gis ngeen mbokk mi, buur man nay jeng, waaye saa ñu ko tuddee Yàlla rek war naa xam ne tuddal nañ ko buur bu ko ëpp doole fopp, ba tax na war naa dellu ginnaaw. Wax na ne mas nañoo indil Ibrahim Ibnu Adham radiallahu taala anhu alal yoo xam ne ma nga jóge ca buur ba, ngir mu seddale ko néew gi doole yi nga xamante ne xam na leen, waaye daf leen ko delloo. Wax ne ëllëg yowmal xiyaam day su sono borom xisaabee ab tooñkat ca la mu fàggu woon ci alal, su boobaa danaan jox naa ko Ibrahim, bu ko defee laajaat ma ko. Ki nga xam ne moo dajale alal jooju de moo ko gën a yeye tàggale, te mooy moo ko gën a yeye séddale. Mu wax ne wa jaa'u marratan bi maalin min as-sultaani li Ibrahim ibn Adham rahimahullahu taala li yufarriqahu ala al-fuqaraa alladina ya'rifuhum, faraddahu Ibrahimu alayhim wa qaala: ida xaasaba allahu taala zalima yowma alqiyamati ala ma iktasabahu min almaal yaqulu a'taytuhu li Ibrahim, fa yarji'u yowma alqiyamati zalimu alayya bidhalik, walakin man jamaahu fa huwa awla bi tafriqati. Nee na Malik Ibnu Dinar radiallahu taala anhu daana wax ne boo demee ci Tawraat ñu nga fa bind ne xoli buur yi de ci sama loxo la nekk, képp ku ma topp ma def leen yërmande ci kawam, képp ku ma moy ma def leen mbugal ci kawam. Kon bu leen soxlaal seen bopp ci di ŋàññi buur yi, waaye tuub leen jëm ci man, ma ñeewanteloo buur yi seeni jëmm. Mu ne maktubun fi tawraati yaqulu llahu taala qulubul muluki bi yadi Faman ataani jaxaltuhu alayhi rahma wa man asaani jaxaltuhum alayhi niqma. Fala tushxilu anfusakum bi sabbil muluk wa tuubu ilayya wa attifuhum alaykum. Nee na Abdul Malik Ibnu Marwan rahimahullah daana wax ñamu jaboote, naa leen maandu leen ci ñun, te mooy doxe leen ak ñun ak maandu yéen njaboot gi. Da ngeen a bëgg ñu doxe ci yéen doxeenu Seydina Abu Bakrin ak Omar radiyallahu taala anhum, te yéen du ngeen doxe doxiinu ñooñee nga xam ne ñoom lañ jaboote woon. Ñu ngi ñaan sunu boroom kenn ku ci nekk Yàlla dimbali ko ca ka ca des, te mooy ñun ñi leen yilif Yàlla dimbali ñu ci yéen ba ngeen tege ci yoon. Yéen ñi nga xam ne itam yéenay njaboot gi, Yàlla dimbali leen ci ñun bañ àndeeg yéen na ñooñee ànde woon ak njaboot ga. Daana wax ne ansifuna ya mahashira rahiya tatlubuna minna an nasira fikum sirata Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma, wala tasiruna antum bi sirati rahayahum, fa nasalullaha an yuhina kulla wahidin minna ala sahibi. Ku ñuy wax Ibnu Samak rahimahullah daana wax ne moo ne day yéen a ngi def ay ñaawteef, ay jëf yoo xam ne seen borom gërëmu ko, di wax ne Yàllaa ko dogal ci ñun. Kon yéen itam ñi leen jiite te ngeen leen di dogal ngant, ndax moo ne day Yàllaa ko dogal ci yéen. Bu Yàlla dogalutoon day duñ leen tooñ. Ndax kenn ci ñoom ku bëggoon a tooñ kenn amut, waaye na ngeen xam ne seeni jëf ñooy sababu tooñ giñ leen di tooñ. Nee na mu teg ca ne Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz day bi nga xamante ne bii jox nañ ko xilaafa gi, dafa jooy tànnloo ay soxnaam ak jéebéer yim yoroon, ne leen mbir dikkal na ma moo xam ne tax na talatuma leen, te dootuma am seen jot li fekk noppiwuma ca xisaab ga yawmal xiyaam. Nga xam ne keroog jooy na waa këram, jooy ba dëkkandoo yi sax jàppoon ne dafa am ku fa faatu. Mu ne wa kaana Ibnu Samaak rahimahullahu taala yaqulu kama btulitum bil a'mali allati la turdi rabbakum wa qultum inna Allaha taala qaddara dhalika fa aqimu al-udra li wullatikum fa inna Allaha taala huwa al-muqaddiru alayhim ma zalamukum bi fa inna ahadahum yawaddu an la yadlima ahadan minkum walakinna a'malakum hiya sababu fi zulmikum. Qaala walama afdat alxilaafatu ila Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala baka thumma xayyara nisaahu wa jawaarihi wa qaala qad ataani amrun shaghalani ankum fala atafarraxu lakunna xatta yafraxa annaasu min alxisaabi yowma alqiyaama. Fa baka inda dalika ahlu baytihi xatta zanna jiraanuhum annahu maata indahum ahad. Kon mbokk yi, day mel ni agsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Ñu ñaan sunu borom wërsëgale nu ak sellal, defal nu dégg ak topp, yàggal fi sunu kilifa yi. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum daara Mouhamadul Mokhtar Faye, ndongol Serigne Saliou, fii ci pàkki dongoy Serigne Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.